Na nga ko war a defee, amaana nga dem yow. Bis bu ñu Yàlla dénkee réew mi de, Sénégalais yëpp dinañ xam ministre lu muy fayeeku, président lu muy fayeeku, directeur général lu muy fayeeku, directeur lu muy fayeeku. Bu doon lu jaaduwul la ci jamono ji ñu toll, lu ñuy rationaliser la. Waaye gannaaw bu ñu ko defee ba pare, lu Sénégalais yëpp war a xam la. Ñu jóge foofu nag, góor-góorlu ba ger, détourné xaalisu réew mi, escroquerie, kenn bu mu ko déggati ci Sénégal. Parce que lu ñëpp moom waroon tabax suñuy hôpitaux, waroon a joxe ay liggéey ak yooyu, ay nit jël ko fëgg ko seen poche, ñoom denc ko ci ay banque offshore. Koo ci gis tey milliardaire la, ci ñoo xam ne ba démb ak barki démb amuñu woon paasu taxi. Loolu musiba la cim réew. Réew mu la ëpp loolu moo la gën a tardé. Kon politique lu noble la, politique jaamu Yàlla la. Nit boo defee politique na nga ko war a defee, amaana nga dem.